Diobass Info TV, nañu doxal Diobass.
Maa ngi tudd madame Fofana Fatimata Bintou Nam, Thiès, jóge Thiès, di intendante lycée Ahmadou Ndack Seck bu Thiès. Tey suñu tànk fii mooy dañu def suñu benn tour de famille bu nga xam ni képp ku Matar Daaro Dia jur sa maam, muy borom dëkk bi, wala mu jur sa yaay, wala mu jur sam képp ku xeetoo daal ci Matar Daaro Dia, moo waral tour bi ñu dajale ko ñëw fii tey daje pour waxtaan, pour xamante, pour ku nekk nga xam sa moroom, li nga bokk ak moom ak fa mu jóge, parce que dañoo bari ci réew mi tas. Donc il fallait que ñun ñëpp ñu daje toog tey, mu ñi nekk Dakar, ñi nekk même ñi nekk bitim réew dañoo ñëw yónnee, ñi mën a ñëw ñëw nañu, ñi mën a yónnee yónnee nañ, ñu def suñuy cotisation daje fi nag tey pour xamante. Waaw, xamante daal moo ñu indi tey, képp ku bokk ci Matar Daaro Dia, waaw, mooy borom dëkk bi.
Waa lii ñu def ni tey lu am solo la, parce que ñun dañu am sens, maanaam ci génération bi ñu dajeel suñu dëkk maam bi nga xam ni Matar Daaro ak Matar Koddu ak i rakkam ñoom ñoo fi sanc dëkk fi. Ñuy dem ba jamono ñu am retrouvailles, ñu mbokk yi mboolem ko xamee da nga ciy bokk. Léegi dañuy daje bis boo xamante ñu ñëpp maanaam moom dañuy daje ñaanal ñu maam yooyu nga xamante ni bi ni dañoo faatu, en même temps maanaam moom ñu xamaale ci maanaam moom mbokk gi ñu xamewul woon xamante. Kon loolu mu doon loo xamante ni bi ni lu am solo la, waaw.
Ñu ngi koy doog a def nag, c'est une première. Yàgg nañ, am nañu nag benn groupe WhatsApp boo xam ne ci la ñuy waxtaan, ñoo xam ne ñëpp a ngi ci, fu waay nekk rek yaa ngi participer ci groupe WhatsApp bi. Léegi nag biñ toogee ba ni ñu ne nag léegi dañuy jàpp bu nu jullee ba pare, ndax sunu benn mag bu mu nekkoon ci ñun, ñu koy wax Mame Boubou Dia, moo ko sooke woon ni daal dafa bëggoon famille bi yëpp génn ñu xamante. Yàlla moom ko nag balaa yëf yi ñëw, ñu eggale nag mébétam boobu mu mébétoon, ndax mébét bu rafet la ñu moo tax ñu mébét ko. Ñu ne kii comme bàyyi na ko fi dem te Yàlla moom na ko te julli gi egsiwul, ñu ne nañ eggale mébét bi. Ñu daal di daje nag ñun ñëpp tey, daal di togg suñuy añ, andi suñu njaboot. Képp ku bokk ci Matar Daaro tey rek yaa ngi njax.
Yëg-yëg bu ma si am mooy kontaan naa ci, sant naa ci Yàlla itam, ndax gis naa ci samay bokk, gis naa ci ñu ma xamante woon, gis naa ci ñoo xam ne dama doon dégganteeg ñoom, ndax dañoo ubbi woon groupe WhatsApp boo xam ne groupe bi suñu benn doomu nijaay bu ñuy wax Astou Dia bu Saxiir Dia moo ko ubbi woon. Groupe boobu ci la ñu nekkoon di ci jokkalante ci suñu biir, waaye Yàlla dogale tamit ñu ci bari mosuñoo gise, amuñu woon di gise comme tey nii ñu def nii, gise jàkkaarloo. Itam ñu ci sant Yàlla bu baax, di ci waxaale itam ñu ngi sant Yàlla, di ci ñaanale itam suñu benn cousin bu ñu wax Maam Buubu Dia, doomi Saxiir Dia bu Buubu Joor Dia, lu njiig njaaga moo ko rakkam jooju ñooy njaak, ñoo formé, rakkam moo formé groupe WhatsApp bi. Waaye moom lii ñu def tey initialam la, initiative am la, mook suñu beneen cousine bu ñuy wax Bintu Dia, Binta Dia. Ñoom Yàlla dafa dogal fekke wuñu ko, dañoo wuute, waaye tey de tey bii lu ci ëpp ñoom ñoo ko sooke woon. Ñu di leen di ñaanal fa ñu dem, yàlla na leen gënal fi ñu jóge, yàlla na leen réccu lépp lu ñu doon def ci àdduna ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam.
Matar Daaro nag, li ma ci xam bariwul, parce que sama maam la jur, ndax man Matar Daaro moo jur Soxna Dia, Soxna Dia jur sama yaay Soxna Ba. Bon, soriwul noonu, mais quand même li ma xam ci Matar Daaro dafa bariwul parce que dama ko fekkewul. Mais am naa ay mag yu fi nekk ñoo xam ne fekke nañ ko te dinañ la ci mën a wax, ndax moo sanc dëkk bi, moo gor Jobaas, ci ñi gor Jobaas ci la bokk. Xam naa ne daal ci ñi sanc fii tund wi ci la bokk. Waaw, loolu laa ci xam.
Kër Matar Daaro Dia, ñu ko sos ñu ngi wax Matar Daaro. Ñoom ku ñuy wax Yoro Gélel mooy bàyyu Matar Daaro. Yoro Gélel ki mooy bàyyam Amari Dia. Matar Daaro na ñu nga jóge woon Tamba Tiwaawan, maanaam ñëw fii sanc si kër Matar Daaro Dia, mook rakkam bu ñuy wax Matar Koddu, ñu bokk ndey ak baay ak seeni rakk. Mais Matar Daaro ak Matar Koddu ñoom ñoo gën a siiw, mais am nañu rakk yu ñu bokkal ndey ak baay ak ñu ñu bokkal baay. Famille boobu yëpp nag ñu si bokk nag, ñoom ñoo daje fii tey.
Ngir jëmmal li nga xamante ni bi ni tey mooy bokk gi nga xamante ni bi ni dañ koo bokk.
Njaboot laa àndal, ànd naag samay mag, ànd ak samay rak, samay doom, samay jabari càmmiñ, ànd naag sama famille, ndax nag famille bii ci laa bokk, ndax Matar Daaro mi nga xam ne moo sañ ci njag yi mooy sama maam. Matar Daaro nag ci cosaan, suñu cosaan bi gën a dëgër sax Tamba Tiwaawan la gii ci ginnaaw Tiwaawan, 2 kilomètres de Tiwaawan. Foofa Samba Sabbe, dañuy Samba Sabbe ni Yoro Gëlël ni Matar Daaro. Yàlla dogal bi ñu jógee Fuutaatim, keneen ki mooy Amari Buubu Ja. Amari Buubu Ja moomu moo sañ ci Bàqee Ja, Samba Sabbe samp Tamba Ja. Moom Matar Daaro nag moo quitté, moom ñëw fii ci côté Tase Noto gi, ñëw sanc fi tam njag yi. Bi muy sanc njaati mi ngi ànd ak jigéen juñu ki ma xam ci sama côté man, jigéen ju ñuy wax Coro Njaay. Coro Njaay booba mi ngi ànd ak càmmiñam bu ñuy wax Majje Njaay. Ba sama maam Matar Daaro di gor nag, sama maam Majje Njaay tim da daan gor. Am na ñoo xam ne xam nañu toolu Majje am na fi. Matar Daaro nag moo jur, moo ànd ak Coro Njaay, muy sama maam, mu taawloo ca Mor Coro Ja, teg ca Góora Coro Njaay, teg ca Ibra Coro Njaay, teg ca Joor Coro Njaay, caatloo fa Soxna Ja mi jur sama ndey. Sama maam Matar Daaro nelaw, sama maam Coro Njaay sëyaat ak maam Matar Kodd. Maam Matar Kodd moom bañ ko sëyee nag ca la am ami moo jur mbayum jubaas. Loolu daal xam naa ko ci ni foofu bokk naa fi. Waaw nag looloo tax nag Tàmba gii nag, Tàmba gee ca Tiwaawan nag, Tàmba gii ci njag yi genn Tàmba gi rek la. Waaw, moo tax ñu naa yoro ab saak Maalik ab sa Tàmba gi yëpp la. Jërë ngeen. Waaw. Man de xam naa ne sama njaboot ñi ma bokk sama néegum ndey ak, parce que man Tàmba gii ak Tàmba gee lépp dama cee bokk. Man Tàmba gii sama néegum ndey, sama néegum baay. Fii ku fi toog rek maag yow bokk ndey, maag yow bokk baay, ndax man mii toog di wax ak yow, ku ma bokkal ndey maa lay jox sa gari njaam.
Waaw, su ma koy calculer daal, ni ma ko demee daal, 200 at yi daal tegal na. Waaw, dëkk bi biñ ko sancee léegi 200 at yi maanaam tegal na. Waaw, fii nii Kër Matar Daaro Ja bokk na ci dëkk yi nga xamante ni mi ci biir Jobaas, benn dëkk mën naa ni maanaam moom magu ko fi, parce que dëkk boo fi wax rek ñoom moom presque daanaka ñoo fi bokk maanaam moom sancandoo. Waa ci xayma peuple bi toll na ci 400 nit yu fi mu nekk nii, parce que daanaka boo ko xool fi nekk nii 500 yi ñuy tegal na. Non, benn dëkk la, mais benn amoo rek ma moo si bokk, mais yi si benn dëkk la. Waaw, benn kër rek moo ci bokkul, mu bokk fële kër Mali Fatma. Te kër Mali Fatma bu nu koy wax kër Njugo moo noon Njugo xuri moomu sunu maam Naar Ja moom la ko Matar Daaru maanaam moom mayoon, maanaam dëkkal ko foofu. Léegi nag bi kër Mali Fatma ñu demee ñu toxu si kër Njugo, ba léegi nag kër Njugo googu moo wéyulee kër Mali Fatma di wuyoo maanaam moom kër Mali Fatma, mais kër Mali Fatma mu ngi dëkk ci suufu kër Matar Daaro Ja. Waaw, buñ ko mënee fi ñu koy sutee ci arrondissement Notto Diobass, commune Notto Diobass, di presque 11 kilomètres diggante mag maanaam moom ak Thiès. Waaw, foofu la kër Matar Daaro nekk, waaw.
Ñun dañu bëgg nja. Ñun fii Kër Matar Daaro gi du ñu toog weer bu nu fi ñëwul, ndax fii la ñu am. Waa dëkk bi mën nañ ko seede, ñun dañoo def suñu bopp sax kaw kaw, parce que ñun fii la ñu dëkk, fi lañ cosaanoo. Du ñu toog lu yàgg lu ñu fi ñëw, ndax suñuy rakk a fi nekk ak suñuy mag ak suñuy kilifa yu nekk ci dëkk bi, ñu ngi leen di nemmeeku fu ñu toll. Te ñi fi daje ñëpp tey Matar Daarooy seen maam. Waaw, ñëpp moo leen meññ.
Ma retrouvé, ma wax naa la ko si début bi, nee naa la damaa am kontaan ndax damaa taseeg sama famille. Yàlla dogal ma doon leen dégg ci groupe WhatsApp yi, du ma leen woon doon gis. Yàlla dogal tey ñu ci ëpp tey gisante naa ak ñoom. Ma sañoon sax li ma leen waxoon mooy képp ku ci nuyu sa moroom wax ko yaay diw, parce que man li nga wax sama njaboot a ngi ni sama gannaaw. Man képp ku ñëw sama kër soo nee salaamaaleykum jalaa sant, ma xam fa nga bokk, dama naan sama doom kii kat diwa ko jur, diwa ko jur, wala ma ne sama rakk ji kii kat diwa ko jur, diwa ko jur, ca la ma ca xam.
Waaw, loolu moom lu am la.
Ndax ay bokk fu nu daje war nañu war a mën a xalaat loo xamante ne bi ni dina andi développement ci la nga xamante ni bi ni mooy dëkk bi nga xamante ni bi moo la mooy la ñu bokk. Dañuy ñaan incha Allah taxaw fi ay projet yoo xamante ni bi ni déwén bu ñu fi dellu si, incha Allah dinañ xam ni famille bi projet yi ñoo ko fi taxawal, nu doon ci dëkk yi nga xamante ni yu gën a moderne wu ak dëkk yi nga xamante ni vraiment ku fi ñëw ko kenn ku ne maam di nga fi bëgg a dëkk. En même temps dëkk bi dëkku maanaam moom dëkku daaro la, parce que suñu maam ñoom ay nit yi arxuraan lañu, ay nit yi arxuraan lañu woon. Parce que Amari Ngoone Sabel mi ngay dégg, suñu maam moom lu ko tuddee woon, moo tax faal faal yi ñun ci cosaan ñuy seeni sëriñ. Waaw, moo tax ñun fu ñu fi nekk rek, fu nekk rek maanaam moom dëkku maanaam moom arxuraan la. Ah, jàkka ji ngay gis ni bi ñu koy fondement juma la, xëy na jullee guñ ko pour juma, mais gën nañ koo gën a maanaam moom ci projet yi ñu naal def ko fi. En même temps ñu wane beneen loo xamante ne bi ni daaray modernisation lay doon joo xamante ne bi ni dinañ ko fi nga xam ni dinañ ko jëmmal, xam ni fii ku fi ñëw xam ni dëkk arxuraan la.
Fii fi laa dëkk. Sama yaay daf maa nàmpatal fii, maak samay rak fii la ñu nàmpatal. Ndax bu ñu nekk bi ñu nekkee xale di jàng école, wóor na leen ñoom bu école masaana tëj, sama yaay daf daan takk walisam. Sëriñ sax nee na ci paña la daan def, ñu ñëw fii. Fi lañ daan passé vacances, fii lañ daan passé vacances. Ndax sama kër maam la, sama kër nijaay la, sama fii kër Njaay Sàbbe gi fi laa bokk, kër Matar Daaro benn kër gi la, fépp laa bokk. Man daal boo dee wax daal, kon man su ma neexee ma ne maay njax.
Rëq-rëq yooyu, wàllu yoon maanaam moom ci la bokk. Waaw, parce que diggante fi ak tali bi soreewul, mais bu fekkoonte ne bi ni tey dañoo defal yoon woo xamante ne bi ni bu ñu mënta am goudron, ñu mën a am rang-rang ba nga ci biir dëkk bi, dana gën a jàppandal. Parce que léegi booy xool ne goudron bi jóge Thiès ba Kër Demba Kebe, facilité yombal na maanaam moom boo bëggee jóge Thiès ñëw fii. Parce que ci ginnaaw pour nga jóge Thiès ñëw Kër Matar Daaro ja jafe na, mais léegi maanaam moom jafeetul, parce que léegi goudron bi yombal na maanaam moom nga ñëw fi. Waaye diggante tali ba ak fii, bu ñu amoon rang-rang boo xamante day ñëw ba fii, dana gën a yombal maanaam moom dëkk bi fii. Waaw, wàllu xëyum ndaw yi it moom it vraiment ndaw yi ñu ngi fi di góorgóorlu, ñee ngi daan seen doole. Waaye it wàllu xëyum ndaw yi it, ah, buñ ci gënoon a taxaw it vraiment maanaam moom dina doon loo xamante ni bi ni lu am solo lay doon. Di gërëm ñëpp rek, di sant ñëpp, di wax na Jobaas maanaam moom la ñu am, parce que Jobaas fii la ñu dëkk, parce que Kër Matar Daaru la ci goxu Jobaas la nekk. Kon ñu ngi ñaan Jobaas Info, parce que moom it moom la ñu am lii ci jëmmal Jobaas la, parce que boo gisee ñu def ko nii mooy gën a dundal Jobaas ba fu doomi Jobaas nekk fu nekk, xew-xew bu mu am bu nekk, ñi fu nekk ci te newuñu fi ñu di ko dund comme niñ koy dundee. Kon li maanaam moom lu am solo la, nu gën a jëmmal Jobaas Info ngir maanaam xam ne sunu alal la te nit ki day fonk alalam.
Diobass Info TV, nañ doxal Diobass.